Ci ay panel gu ñuy waxtaanee jàngoro ji ba ci bëccëg boo xamante ne ni ay bëccëg kon yoo xamante ne dañu ci saytu wàllu jàngoro yooyu ci wérgu yaramu soxna yi te duñu fay dara. Benn fan rek moom moo daal di des wala lu ko yées ñuy jàngale daal di delluwaat ci classe yi. Loolu yemook nag tolluwaay gu doy waar ci yenn ci ay école yu ci bëri ndox mu taw mi da koo daal di nangu, ya ca des nag ñàkkub jàngalekat la ñuy rek daal di jooy. Ñi fësal xibaar bu ni mel di waa UDEN. Ci biir xibaar yi daanu àddu itamit wax ci kon diwaanu Saint-Louis ak conseil municipal ba nga xamante ne daal dina kon xaatim lu jëm ci projet bi nga xam ne daal dinañu duppewaat avenue Général de Gaulle. Jamono ji nag duppee nañ ko njiitu réew mi Macky Sall. Ci biir xibaar yi daanu ci teewlu sunu ndaw lañu fa toogal. Ci ñaareel bi pàcc nag benn ponk lay doon di xibaaru biti réew. Bu ngeen teewloo te taataan ñu sóoboog yéen ci yaatal gi. Chérif Diallo moo nekk ci xarala gi. Mbokk yi, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Ñu dooree ko kon ak octobre rose bi tàmbali niki tey ci diiru weer. Daanu ci amal ay bëccëg yoo xamante ne ni dañu ci amal dépistage ak xeex lii di cancer du sein, muy cause mortalité bu njëkk ci soxna yi, ginnaaw yeneen ci ay ginnaaw la ci yeneen ci ay jàngoro daal di rek toftalu. At mu nekk nag Sénégal di lancé campagne octobre rose, di ci amal ay caravane de sensibilisation, ay panel ak bëccëg yoo xamante ne soxna yi dañ siy saytu seen wérgu yaram te duñu faj dara. Ligue sénégalaise nag di doxal activité yooyu ci diwaanu Ndakaaru ak ci gox yeeg goxaan yi ba ci biir réew mi yépp. Docteur Fatma Guenoune li mu sàkku moo di traitement bi nga xam ne ci la ñuy fajee jàngoro ji ñu mën ko amal ci Sénégal te doo fay dara. Ci nu mu gën a yaatoo ñu teewlu ko Younoussa Baldé.
Cancer wenn ak cancer col de l'utérus doon na ay feebar yu doy waar lool. Chiffre yi ñeel ñaari feebar yooyu jéggi na dayoo. Docteur Fatma Guenoune.
Ñaari cancer yooyu la ñoo raw gàddu ci cancer yëpp ci Sénégal. Donc cancer buntu butitu njurukaay ñu ngi ci 1851 nouveau cas chaque année. Cancer ween ñu ngi ci 1800 nouveau cas chaque année, te ñooñu lay ñoo ciy gën a faatu ci cancer.
Ligue sénégalaise contre le cancer di rafetlu jéego yu gouvernement bi def, waaye jàpp na ni rek am na lu bari lu des, waral LISCA di plaider rek traitement ñaari cancer yooyu nekk loo xam ne duñu fay. Docteur Fatma Guenoune mooy présidente LISCA.
Mun nañu dem ba fajum cancer ci Sénégal yomb, nga xam ne ni nga ku am cancer da ngay faju te doo fay dërëm.
Ci lu soxol at bi, LISCA fas yéene amal ay activités yu bëri ci octobre rose bi.
Fas nañu yéene joxe 2000 bon, mooy mammographie subventionnée, mais ci suñu consultation yi suñu gisee ne am na lu lënt lënt, femmes yi dinañu bénéficier wu gratuitement ci mammographie boobu la.
Docteur Fatma Guenoune di ñaax tamit jigéen ñi, rawatina ñu am 40 at ak lu topp, ñu def mammographie de dépistage. Nee na nekk na examen boo xam ne dina tax ndax am nañu humeur boo xam ne jege na 1 centimètre.
Jërëjëf Younoussa Baldé. Ginnaaw wér wàllu wérgu yaram, ñu daal di wax ci njàng ak njàngale. Ni ki ëllëg la jàngalekat yi ak personnel administratif bi di delluwaat kon ci classe yi. Monte de bërëb yu bëri ndox ma Dakar rek daal di nangu. Yeneen ñàkkub jàngalekat la ñuy daal di rek jooy fii ci Sénégal. Taxaw seetlu bi waa Union nationale bi ëmb enseignant ak enseignante yu Sénégal du UDEN ñoo ko daal di amal, rax ci dolli yeneen ci ay jafe-jafe yoo xamante ne mën naa gàllankoor njàng mi ci atum ren gi. Janook taskatu xibaar yi la UDEN doon amal ngir nag joyanti yi la jafe-jafe. Ci nu mu gën a yaatoo ñu ànd ci Tidiane Diallo.
Situation enseignant décisionnaire yi, école yi am ndox ak yeneen problème, loolu moo waral Union nationale des enseignants et enseignantes du Sénégal, UDEN, ñu ngi artu kilifa yi ci situation bi.
Kon li ñuy ñaan mooy état bi mu def kem kattanam ba fii ak ay bis école yooyu yëpp ñu dindi ndox ma fa nekk pour xale yi mën a dem jàngi, pour que du ñu am benn perte si wàllu njàng mi. Te nga xam ne jàpp nañu mooy que ñu tey ali kala ji mooy jàngalekat yi doyuñu, dañu manqué, te loolu nguur gi nangu na ko.
Syndicaliste yi di xamle gréewu travailleur collectivité territoriales yi day indi jeexital ci rentrée bi.
Aussi ñu ngi ñaan collectivité locale yi, parce que bu leen fàkkee njàng ak njàngale dafa nekk lu ñu décentralisé, jox ko collectivité yi. Ñoom aussi nañu xam ne doom yi seen doom lañu.
Waa UDEN ñu ngi woo kilifa yi nañu signé décret bi ngir éviter grève yi ci année scolaire bi, surtout ci contexte bu ñu nekk élection yi.
Jërëjëf Tidiane Diallo. Kon ñu daal di wër sa desandi ba tey ci wàllub njàng ak njàngale. Ginnaaw jàngalekat yi 2 fan, ñi di ndongo yi 5 fan ci weer wi lañu fas yéene kon dem ci l'école bi ngir mën a jëfee lii di ubbi tey jàng tey. Moo tax ASC Réveil bu 6 kilo nekk ca diwaanu Kolda daal di amal bëccëg boo xamante ne da cee set setal lii di école élémentaire Yoro Tako Balde ngir mën a may ñi nga xamante ne ni ñoo di jàngalekat yi naka noonu ndongo yi ñu tàmbaliwaat njàng mi ci anam gu mucc ayib. Michel Mané moom moo jiite ASC bi, ñu teewlu ko Pape Kadiali Badji.
Bon, sabab suñu teewaay bi fii, ñoo ñëwoon tey pour set setal école bi. Tey dañoo fas yéene nettoyer cour bi, nettoyer classe yëpp ak toilettes yi pour effectivement xale yi mun a jàng ci ay conditions yu baax. Mais du loolu rek tamit mooy nekk suñu activité fii. Jot nañu am fii benn financement, ci la ñu defar château d'eau bi fii. Ndox bu coupé koñ bi yëpp ak marché bu ndaw bi fii lay ñëw root. Donc ndox manqué wul fii ci école bi. Toilette tamit dañoo amoon problème toiture, ñu reprendre toiture bi. Bunt bi tamit dafa yàqu woon ci temps Covid 19 bu ñu doon dajale fii ay vivres. Donc defar nañu bunt bi, defar nañu beneen bunt bi ndaw. Am na ñetti classe tamit yoo xam ne dañoo amoon problème ci fondation bi, ñoo xam ne bu ñu ko bàyyi noonu day daanu. Ci xaalis bu ñu joxoon tamit moom lañu jël ñu defar fondation, defar bu mu dëgër. Miir bu daanoon tamit ñu yëkkatiwaat ko. Enseignants yi nekk fi tamit ñu leen ñu ñaan tamit ñu góorgóorlu ak élèves yi, ndax cadre bu nekk ni neex na am, neexul am. Donc comme ñu fas yéene defar loo xam ne pour seen bien-être la ak bien-être xale yi, nañ ñu jàppale ñu mun a góorgóorlu defar cadre école bu neex, xale yi mun a ñëw fréquenter, parce que école bu neexu rek xale du fa ñëw. Moo tax ñu góorgóorlu ñu ko tubaab doon rendre le cadre attrayant et vivable pour xale yi mun a ñëw jàng.
Ñu desandi ba tey ca diwaanu Kolda ak lu soxal njàng meek njàngale mi ci 4000 sàkkuteef yoo xamante ne dañoo bëgg kon ñu orienté leen ci seconde. Lu toll ci 17 ci téeméer boo jël rek la ñu ci dugal ci série scientifique yi. Kilifa yi yor centre académique d'orientation scolaire ñoo fësal xibaar bu ni mel. Kon ñu gis ni daal faaw ñu joyantiwaat système éducatif bi. Bëccëg la ñu amaloon kon doon ci waxtaanee lu jëm ci wàllu orientation ndongo yi, naka la ñu koy jaarale ak la ca daal di tënku yépp ci nu mu gën a yaatoo. Ñu ànd ceeg Pape Kadiali Badji.
L'école bu Sénégal baax na lool, waaye faw ñu xoolaat càmbaraat ko ngir mu mën a dox na mu waree, suñu sukkandikoo ci kàddu njiit centre académique orientation scolaire, Abdoulaye Koli.
État du Sénégal investi na milliards yu bëri. Boo xoolee PIB am ak yeneen dëkk yi, Sénégal par rapport PIB bokk na dëkk yi nga xam ne ñoo gën a investir ci éducation. Du lépp moo dox, parce que gis nañu examen yi bu jotee résultat yi du baax, xale yi dañuy abandonné, taux d'abandon bi yëpp am na solo. Jotoon na ñu joxoñ baaraam lan moo tax. Ministère bi gis na ko, centre national gis na ko, partenaires yi moo tax ñu bëri ñu ne dañuy accompagner système bi à travers les KOSP.
Li ni mel nag mu ngi ko xamle gannaaw ba ñu doon amal ab journée jëmale ko ci orientation ndongo yi am seeni BFEM jëm ci seconde yi. Fii ci région bu Kolda, 100 boo jël 17 yi képp ñoo daal di jëm ci série scientifique yi.
Orienté nañu 4168 élèves. Le dossier leen recevoir, je pense que ñëpp orienté nañ ba des na 8 ba 9 élèves. Alors ren gis nañu que wax dëgg-dëgg par rapport à daaw, sunu benn point bu am solo mooy orientation vers série scientifique xaw na wàcc bu baax, xaw na wàcc bu baax.
Fii nag ci région bu Kolda, ñu gis ni ki acteurs yi yépp war nañu lëkkaloo ngir amal ay jéego ci wàllum njàng bi ak njàngale bi. Pape Kadiali Badji, Kolda, Zik FM.
Jërëjëf Pape Kadiali Badji. Ginnaaw Kolda kon ñu wutali diwaanuk Saint-Louis.
Zik FM.
Saint-Louis nga xam ne conseil municipal ba daal dina kon xaatim projet bi nga xam ne ci la ñu soppi turuk avenue Général de Gaulle. Jamono ji daal dinañ ko jagleel njiitu réew mi Macky Sall. Ay jàmmarloo ak ay teg loxo la ñu nemmeeku woon kon ci session municipale boobule nga xamante yenn ci ay conseillers yu àndul ci projet bi dañu caa seppi woon seen loxo, maanaam dañu ko boycotté woon. Jamono ji nag municipalité ba ginnaaw bu mu jëlee dogal gu ni mel, nee na daal sàkku na ci njiitu réew mi ñu daal di taaralaat te yeesalaat bile avenue nga xam ne dañ ko rek daal di duppee ca diwaanu Saint-Louis. Ñu ànd ceeg Babacar Niang.
Général de Gaulle nekk fii ci Ndar léegi nag tuddee nañ ko président Macky Sall. Conseil municipal bi moo ko adopté, donte sax amoon na ay coow, ay jaamaarloo yu jóge ci ay conseillers, ay activistes ak yeneen doomu aadama yu ñëw ni ñoom ànduñu ci. Mamadou Diouf mooy seen kàddu.
Président Macky Sall, c'est un Sénégalais comme tous les Sénégalais. Sur quoi le président de la République tey jii nii waxuñu ni kenn du ko tudde, mais li gën a am solo ci nit, bu fekkee tey da ngay def dara, da nga koy jaarale fi nga xamante ni moom mooy.
Nous avons à l'unanimité décidé de ne pas voter, moo tax ñu En tant que conseiller ñu génn ñëw jàkkaarloo.
Camp bi bokk ci mairie bu Saint-Louis, ñoom nag rafetlu nañu ni nga xam ni noonu la liggéey bi amee. Ñuy invité président Macky Sall mu yeesalaat avenue bi nga xam ni moom lañ ko tuddee. Alioune Diop, premier adjoint au maire.
Ñu ñëwee opposition bi nga xam ne minorité la, xam na ni mënul ñu tere ñu def li ñu def si la ñu ñëw bëgg yëngal, bëgg ay coow. Mais may félicité conseillers yi ànd yi bokk Benno Bokk Yaakaar ak ñi ñu àndal. Message bi ñuy lancé président rek mooy pour mu defaral ñu suñu avenue bi ba mu dàq avenue yi, mu nekk avenue bi nga rafet Sénégal, boo xam ne ku fi jaar daa xam ne lii ñu tuddee Macky Sall tolloo na ak dimension Macky Sall.
Ay jàmmarloo, ay xuloo ak coow yu bëri amoon na nag foofu ci biir mairie ba. Terewul ca njeexatal ga avenue bi tudde nañ ko président Macky Sall. Fii ci Ndar, Babacar Niang pour Zik FM.
Jërëjëf Babacar Niang. Ñu wax ci li entreprise yi warloog askan wa nga xamante ne ni ñoom lañu rek daal di dëkkal lu jëm ci ay fonds minier, di ay këru liggéeyukaay yu liggéey ci wàllub mine. Ba tey askan wa nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee kon ci gox yi di Daaru Xuddoos, Mboro ak it Ngunjaan mënuñu caa rek jote. Commune yooyee nag moonte ñi ngi dëkkandoo ak ay industrie extractive. Ndaje la ñu amaloon, ña ko taxawaloon di ay organisation yu société civile, ay parlementaire ak ay élus, doon ci waxtaane ponk boobule. Ñoom daal nee nañ faaw ñu xoolaat accord yi nga xamante ne moom la ñu tënk ak société minière yi ngir askan wa mën caa gis seen bopp. Pierre Claver Pouy.
Commune yi mel ni Mboro, Darou Khoudoss ak Ngoundiane, li ñuy jot ci société minière ya nekk ca gox yooyu le daanaka néew na. Société yooyu le daanaka njariñ bu ñuy amal askan yooyu le barewul la. Fatou Gaye nekk député Assemblée nationale.
Donc convention boobu moom dañ ko war a seetaat, changé ko ba nga xamante ni li nga xamante, parce que dafa yàgg, 2016 ak léegi ñu ngi bëgg a yàgg. Donc war nañ ko seetaat, changé ko, joyantiwaat ko daal ba nga xamante ni bu ëllëgee li nga xamante ni ñun ñu ngi koy séentu te musuñu ko am, peut-être mu ñëw ci ñun.
ONG bii di Human in Mining Sénégal di layal jigéen ñi ngir koppar gi nga xamante ne war nañ kaa am, ñu mën leen kaa jox. Mbathio Ngom moo jiite ONG boobule.
Benn partie ci fonds bi dañ koy jagleel projet d'autonomisation de la femme. Donc xam nañu que tey jigéen ñi nekk ci daaru ci commune u arrondissement wu Meewaan ak Ngoundiane, ñu xam ne que ay jigéen ñu jàmbaare lañu, ñu ngi ci maraîchage yi, ñu ngi ci transformation produits agricoles yeeg yooyu yëpp. Tey jii am nañ ci pàcc.
Ci gox yooyu lee daanaka ndimbalu société minière yi néew na lool. Ñoom ñooñu lee ñu leen di ñaan ngir ñu dugal seen loxo ci dundinu askan wa nekk ca Mboro, Darou Khoudoss ak Ngoundiane. Pierre Claver Pouy, Thiès, Zik FM.
Jërëjëf Pierre Claver Pouy. Njiital mouvement Sini Dem Dikk oriental ak mooy sàkku kon ci njiitu réew mi mu daal di baral lu jëm ci yeesal parc automobile bu kër gi di Dakar Dem Dikk. Waxoon nañ 1400 bus yoo xamante ne ni diggoon nañ leen ko boobu ba léegi ñuy xaar. Ñoom nag la ñuy ñaawlu moo di li askan wi jël bus yi di xaar lu yàgg ci tali bi ngir mën caa rek daal di gis. Naam sax kilifa ji jiite kër ga mi ngi def kon ay kéemtalaay kàttanam ngir fexe ba bus yi rek daal di rek mate. Ñi nga xamante ne nag ñoo doon ñooy liggéeyee kon ca kër googule ñoo doon càmbar tolluwaayug kon lu jëm ci wàllu liggéeyu kër gi di Dakar Dem Dikk. Kii di Issa Camara bootu ci mouvement bi moo wax seen kàddu, ñu teewlu kook Younoussa Baldé.
Xam nga Dem Dikk moom bu njëkk fu nekk xam na li fi nekkoon. Moon na ay temps ñëpp dañoo tiitoon. Boo xoolee sax gars yi bëri dañu mujj sax bàyyi ñiy voyage ñuy dem parce que amuñu woon yaakaar ci kër gi. Da nga doon toog doo am bus, suñu yaay toog presque 4 heures de temps duñu am bus. Ñëpp découragé, xam ne kër gi ci tëj la waaj a jëm. Mais depuis l'arrivée de Ousmane Sylla gis nañu ne vraiment mu ngi dox ay jéego bu baax a baax a baax. Ñi ngi séntu 1400 bus ci ay fan yu néew. Wax yi moom mënu ñàkk, mais tey nee naa la si c'est à 100 %, à 99 % am na yaakaar ci Ousmane Sylla. Te bus yooyu ngay wax du ma ci wax wax bu sore, mais fii ak fan yu néew Ousmane Sylla dina inauguré bisu Dakar Dem Dikk, mu dox ci tali bi comme ñëpp, comme ni ñu ko xaare bi, comme syndicat yi li ñu wax ak yooyu noonu li ci kanam rawuli bët.
Mu nekkoon kenn ci koo xamante ne dafa bokk kon ci mouvement Dakar Dem Dikk oriental di Issa Camara doon wax ci turu mouvement boobule. Ñu subak yéen ci ñaareelu pàccu xibaar yi.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru biti réew, ñu doore ko kon ca Mali ak l'armée bi nga xamante ne ni ki démba jot na amal kon ay congu ci diwaanu Kidal, nga xamante ne ay fipp ñoo ko daal di rek teg loxo. Boobaak léegi ay ayu bés gën ngaa néew ñaar ci doomu aadama ñoo ca ñàkk seen bakkan. Li mbébétu kon intervention boobu mooy fexe ba mën a rek néewal doole groupe terroriste yi nga xamante ne ni doonu doon amal ay yëngu-yëngal di ko jëmee ak i congu di ko jëmee kon ci l'armée bi. Jamono ji nag Yeeg cong yi mu ngay gën di bëri foofee ca bët gànnaar jàpp sow ak it diggu réewu Mali. Ñu daal di jeexalee kon ca Turquie ak benn congu xaru boo xamante ne am na fa ci dimanche tey gi ca diggu pays réew ma di Ankara, ay waxtu gannaaw ba nu ubbee kon session parlementaire bu bees bi nga xamante ne moom mooy xaatim dugguk Suède ci biir OTAN. Ministère bi ñuy gàll kaaraange biir réew bu Turquie nee na nag ñaar ci ay policier jot nañ caa amee ay gaañu gaañu ci congu boobee nga xam ñaar ci ay terroriste ñoo ko rek daal di def. Kenn ki dafa kalaateel ndell ci kawam, ka ca des nag jot nañu ko teg loxo. Ba fi mu toll nii nag amul benn banqaas fippu boo xamante ne daal dina féetewoo bile cong. Mbokk yi saxoo di safo Zik FM, la rajo leader, fii la ñuy yem ak yéen ci jotaayu tënku xibaar yi. Jaajëfal bu baax Chérif Diallo nekkoon ci xarale gi, di leen jaajëfal yéen mbokk auditeurs yi doon teewlu. Jaajëfal it Abdoul Aziz Sow da baax nekkoon ci réalisation bi. Duma def lu dul bàyyi leen ngeen wéy ak Melo mu bégal leen ci Zik.